Ba rasulillah, a sax ba rasulillah, a sax ba rasulillah, inni xaadimuhu muhibban lakum filaahi wallahu yakla oo. Bamba dangay boroomi may te ñun ñu def boroomi moy, moo tax ñu sax ci di la way, ndaxte nga jéggal xarnu bee. Wayu ñu ngir bëggee dërëm, Mbàkke dañuy sàkkuy ngërëm, te bis ba Yàlla di yërëm xeet wi ne woon ci xarnu bee. Borom daaru, waaju la sopp daal di baax, waaju la weddi dootul baax. Waajoo gërëm mu gën di baax, waayoo ko waral na xarnu bee. Jolof jolof, bawal bawal, mbooleem pël ak naar ak wolof, kenn gisatul ka am yëf, sëriñ bi geesul xarnu bee. Baax du baax ba weesu baax, waaye borom daaroo jàll baax. Baax a ngi yem fi xotti baax, baaxaale gaay xarnu bee. Ku weddi li demal la gan li saa di mbër moo mënu gan. Yaaram la wute naag sa gan, Bamba ko ñaan ci xarnu bee. Moo yor makaarijul huruf, làmmiñu yaaram lañ ko roof. Mooy waykatub gan gi mindeef, maay waykatam ci xarnu bee. Borom daaru, am nga nuurul jalaal te am nga nuurul jamaal, yaa ko booleeg siirul kamaal, sa leer gi dar na xarnu bee. Maam borom daaru sikoore, maam borom daaru sikoore, maam borom daaru sikoore, ki ñëpp naan kii jiitu na.